Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag mbokk yi, ñoo ngi fii Tëngéej seet si ki nga xamante ne mbokk yi mooy Gamou Gueye, bëgg waxtaan ak moom ci kalaaf bi nga xamante ne dugg na ci. Defe naa ne kalaaf moom du benn combat, ndax defe naa ni premier combat mook Caatu Yaraax la. Ah, am na ci ki nga xamante ni mbokk yi mooy Caatu Yoof, am ci ki nga xamante ni mooy Njaay Tine. Waaye nag premier combat defe naa ne Caatu Yaraax lay am. Démb ku ne gis na seen signature bi, neexal nañ ko ba mu neex. Waaye laata loolu dama koy bàyyi mu nuyoo, ñu doog a dugg ci waxtaan wi. Gamou, nuyu naa.
Maa ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, di ñaanal suñuy entraîneur ku su man ni Papa Yada ak kii Papa Yada mu ndaw, day ñaan Yàlla na Yàlla yërëm, xaar leen àjjana, ak sama ndijaay Habib ak Sané. Di santaat samay entraîneur ku si man ni Pa Forman, Grand Cheikh Mbaye ak Lay Boxeur ak Bolo ak kii Babou Kale ak Idi. Maa leen di sant bu baax a baax ak waa def sport bépp, coach yi fa nekk yëpp. Di sant waa écurie Lebu gi bu baax a baax a baax, ku si man ni ñoom ama neex, ñoom Alou Kara Bidéo, ñoom Ronaldo, Papa Ndiaye 10 000 problème, xam nga Alpha 2, mbër yi fi nekk yëpp maa leen di sant bu baax. Di sant tamit doomu dangu, xam nga, di sant mbëri Tëngéej yëpp, waaw.
Defe naa nuyoo bi am na solo, mais Gamou Gueye doonoon jooy combat yu teglantoo, ndax defe naa ni bi nga bëre ak Tapha Mbeur ba léegi, boobaa ak léegi ba nga ñëw dugg ci kalaaf. La moo dugg ci kalaaf bi? Adversaire yi la wala boog combat yi tegloo yi la, wala lan moo la dugg ci kalaaf?
Waaw, kalaaf bi non daa jot rek après yomb quoi. Xam nga ku daan bëre benn combat, après ñu jox la ñetti combat, xam nga da nga ciy sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla na ma si Yàlla may ndam, xam nga Yàlla na ma Yàlla suturaal ba ma am si li ma si bëgg lépp, incha Allah rabbi. Waaw, di ñaanal adversaire yëpp wér gu yaram, waaw. Ah, promoteur bi maa ngi koy sant tamit bu baax. Ah, promoteur bi maa ngi koy sant bu baax a baax a baax tamit, waaw. Makan maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax ah.
Defe naa ne am na solo, mais adversaire yi nga ko bokkal ñu ci bëri nee ñu Gamou Gueye adversaire yi mu bokk kalaaf bi da cee bëri ñoo xam te dañoo wex wex xat lan def.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Kalaaf bi ñi si bokk yëpp ay champion lañ, ay mbër lañ, comprendre nga? Mais loolu garaawul. Sa bët boo am na foo xam ne boo ko fa tegee lii du garaaw si yow quoi ah.
Mais premier adversaire bi, parce que démb gis nañu yéen ñaa ngeen neexal ko ba nga ne ko ku gën a liggéey Yàlla na la Yàlla may ndam. Gamou Gueye lan la daj ba ne ku gën a liggéey Yàlla na la Yàlla may ndam?
Waaw, li tax moo wax ko loolu, man daa am loo xamante ne maa ngi koy daj quoi, daa am loo xamante ne maa ngi koy daj, te moom daa am benn bët bu may xoolee, moom daa am benn bët bu may xoolee.
Ban bët la lay xoolee?
Buñ bëree ba pare incha Allah dinaa ko wax.
Bëreegu leen mu am bët bu mu la xoolee rek da la xoolee bëtu ku tuuti, ku liggéeyul wala benn, parce que démb maa ngi démb nga naan ko ngaaka nga ma jàppee.
Waaw, daa am benn bët bu may xoolee, mais après daal bu ñu bëree ba pare incha Allah dinaa ko wax.
Parce que dañoo gis dafa mel ni da nga xaw a yokk poids tuuti.
Non, man yokku ma poids, man yokku ma poids de. Man instant bii gars yi ñene dama ndaw sax, gars yi loolu lay wax, ñene dama ndaw.
Est-ce que état bi mës nga ko am na Gamou ba gars yi naan da ngaa ndaw?
Ah, man de maa ngi ciy sant Yàlla bu baax. Xam naa ne daal samay entraîneur ñoom performant luñ ma tegoo moom dinaa ko tegoo, ak ñoom Bëloo ak grand Cheikh Mbaye ak Babou Kale, comprends nga? Di santaale tamit Idi, sama beneen coach bi daa demoon Espagne, maa ngi koy santaale bu baax, ak booy yi ne Espagne yëpp, booy ñoom Nguri, ñoom Lapo, xam nga, ñoom Raxu, ñoom Papa, ñoom Papa Laay, ñoom Assane Ciss, booy yi yëpp maa leen di sant bu baax, di leen wax góorgóorlu leen bu baax, Yàlla baax na, comprendre nga? Di santaale tamit Mamadou Diagne, Mamadou Diagne sama benn grand boo xamante ne nii damay yóbbu entraînement chaque jour, ak Madiagne, maa leen di sant bu baax. Madiagne tamit ku sonn si ñun la, waaw. Xam nga nit ki moom, mbër moom amul ku ko ku mu dul ñaanal, xam nga ki koy jàppale si ay affaire entraînement, kooku moom mbër mënu kaa fay quoi, te ñooñ dañuy jàppale si wàllu entraînement moo tax waaw.
Mais sa diggante Caatu Yaraax lan lañ ci mën a xaar? Parce que Gamou Gueye démb ni ñu ko déggee mu waxee, dafa mel ni dafa am ci lu mu toog wala boog li muy daja tax.
Sama diggante Caatu Yaraax, ni ma daan ñëwee rek, ni ma daan ñëwee rek, incha Allahu rabbi, ñaan Yàlla may ma si ndam rek, waaw, dinaa ñëw ni ma daan ñëwee bu neexee Yàlla.
Caatu Yaraax gis nañ ko combat mi day faral di gaaw te xeex bi da ci faral di am, day xeex xeex bu métti.
Caatu Yaraax du taxaw man di xeex, du taxaw man di xeex.
Caatu Yaraax du taxaw ak yow di xeex, fan nga teg loolu?
Non, dama nga xam rek. Caatu Yaraax du taxaw man di xeex.
Yaa moom ku dàq xeex?
Caatu Yaraax, Caatu Yaraax, waaw, xoolal combat yi mu bëri, nga xool combat yi mu bëri.
Yow laay laaj, xam nga bu ma demee ñëw ba fii jaratoo may xool, mais yow ak moom kan moo dàq xeex?
Caatu Yaraax maa ko dàq xeex. Maa ko dàq xeex, xeex yi bokkul sax.
Lan moo la wutale?
Non, bokkul. Xeex yi bokkul. Caatu Yaraax maa moom, xeex yi bokkul. Bokkul.
Bu taxawee xeex.
Bu taxawee xeex, ma dóor ko, jàpp ko, daan ko rek, incha Allahu rabbi, waaw.
Yaa ak moom kan moo dàq bëre?
Caatu Yaraax maa ko dàq bëre. Caatu Yaraax maa ko dàq bëre.
Caatu Yaraax boo ko dàqee bëre, dàq ko xeex, daanaka est-ce que làmb ji du jeex?
Ah, loolu laa bëgg, làmb ji jeex. Jàpp ko, daan ko, incha Allahu rabbi.
Mais ngay waaj Caatu Yaraax, yéen adversaire yi taxaw yaag ñoom, daanaka adversaire de taille ngeen. Naka ngay waajee kalaaf bi?
Kalaaf bi daal, man maa ngi topp sumay entraîneur. Maa ngi topp sumay entraîneur ak suma mboroomi mbër yi ma fi nekkal. Luñ ma wax xam naa ne moo gën si man. Luñ ma wax xam naa ne moo gën si man, ma ànd see ñoom dem.
Parce que nag boo ñu xoolee, ku ci nekk ñi nga bokkal kalaaf bi ñëpp, ku ci nekk dox nañ sa combat yaa ñoom.
Waaw, loolu moom dëgg la. Ñun ñëpp ku si nekk dog nañ sa combat, mais sunu borom mu ngi koy soog a dogal. Ah, di ñaan Yàlla nañ si Yàlla suturaal rek. Waaw, di owaale tamit éleveurs yi Tëngéej yëpp. Képp kuy éleveur, maa lay woo nga ñëw jàpp si combat bi. Ak Aziz vétérinaire, Aziz maa ngay woo mu ñëw jàpp si combat bi. Yàgg naa sonn samay combat. Aziz vétérinaire mu ñëw jàpp si combat bi bu baax. Aziz, maa ngi lay woo nga ñëw jàpp si combat bi bu baax. Ak éleveur yëpp ak waa TFC, ñoom ñëpp, waa TFC maa leen di oo ñu ñëw jàpp si combat bi. Waa Azel tamit maa leen di woo ngeen ñëw jàpp si combat bi. Ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, na ñëpp ñëw jàpp si combat bi. Di woo fukki penc ñaar yëpp ñu ñëw jàpp si combat bi. Jandeer, surtout Jandeer, ñu ñëw jàpp si combat bi. Waaw, bàyyiwuma kenn.
Ma gis Moussa Ndoye ñibbisiwaat pour waajal Caatu Yaraax, bëgg Caatu Yaraax nee na ñëw gagné am 9 points. Boo doon xoolee ci entraînement yi, da koy jàpp di ko bëtt bëtt yu métti.
Waaw, loolu jaadu na. Moussa Ndoye moo Caatu Yaraax ñoo dëkk. Comprendre nga? Loolu moom moo ko war. Dafa war a dem jàppale ko. Comprendre nga? Kon nun ñi ama ne nu mu ñëwee din jàppale ak doomu dangu ak Alukara mii bidéew bu Tëngéej ak Ronaldo ak Papa Ndiaye, Youssou Ndour, 10 000 problème ak yeneen mbëri champion yi fi nekk yëpp. Loolu la, ñooñ dañoo war foog ñu def loolu. Ah, loolu du dara. Waaw, loolu du dara.
Démb dama koy dégg mu ne dafa voyagé dem entraîné ji yokku doole. Ah, ngay ñax nga ne ko non, lii nga gis, lii li ma gis nii ci yow du doole. Lan nga gis ci moom ba ne lii nga gis nii du doole?
Ah, man li ma liggéey laa gis moo tax. Man li ma liggéey laa gis moo tax. Moom daa am lu mu maloon ñoddi quoi. Comprendre nga? Te man gëw ma loolu.
Lan la la doon ñoddi?
Tëngéej laa gëm, Tëngéej. Tëngéej ji laa gëm. Man lu ma am Tëngéej ma ko may, lu ma ñàkk Tëngéej ma ko ñàkkal. Tëngéej laay tiitaroo fu ma dem. Man fu ma ne ti Tëngéej laay tiitaroo, surtout Jokkul dama koy tiitaroo, waaw.
Mais dafa mel ne nag lim la wax tuuti na, ndax fu ñu waxee nga ne ko Tëngéej laa dëkk, di insister ci loolu.
Waaw, Tëngéej laa dëkk. Tëngéej laa dëkk moo tax ma wax ko lool. Man dama gëm Tëngéej.
Lan la la wax ba ngay insister ci Tëngéej laa dëkk, Tëngéej laa gëm?
Man fàtte naa sax li ma wax. Instant bi fàtte naa ko de. Fàtte naa li ma wax. L'essentiel daal la 4 maa ngi ñaan Yàlla na ma Yàlla suturaal mais man ndam si kawam, waaw.
Lan ngay wax waa Tëngéej?
Di wax waa Tëngéej ñu mobiliser wu ñëpp génne. Képp koo xamante ne da nga bëgg a Tëngéej avancé, ah, nga nekk fi nga jàppale waale ñu, surtout mbër yëpp, nga jàppale mbër yëpp. Waaw, gars yi dem, suñu borom dafa ñu ndam, incha Allahu rabbi. Comprendre nga? Di santaale tamit Pape Malick Menga. Pape Malick, maa ngi lay sant bu baax. Képp kuy sonn si mbër yi, képp kuy sonn si mbër yi fii, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Di sant tamit mbër yëpp, surtout maa écurie bi, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax, awma seen fay. Waaw, di sant sama staff bu baax. Waaw, di santaat Madiagne, sant Mamadou Diagne, maa leen di sant bu baax. Di santaat Aziz vétérinaire. Di wax éleveur yëpp génne ñu ñëw jàpp si combat bi. Di sant samay entraîneurs yi, awma seen fay. Ñii dañ bàyyi lépp ñëw diñ jàppale, ku su ma ni Pa Forman ak Papa Cheikh Mbaye mii ak Babou Kale ak Laay Boxor ak Bëlo, amuñu seen fay, ñu ñuy sant bu baax. Di sant paa yi toog fii nii yëpp, amuñu seen fay. Di la sant yow tamit Ouzin, yow tamit bu baax a baax a baax. Waaw, di ñaan Yàlla nañ Yàlla may ndam, incha Allah, la 4.
Lan nga koy wax?
Caatu Yaraax, la 4 incha Allahu rabbi, bu neexee Yàlla dinaa la jàpp daan la, bu neexee Yàlla, incha Allahu rabbi.
Gis ngeen mbokk yi, noonu la demee woon tey. Gamou Gueye leen seet si woon, waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ni ci la jëm diggante ak Caatu Yaraax. Waaye dina wax ne kontaan nañu, am nañu mbégte bu baax a baax ci yombalal bi nga xamante ni yombalal nga ñu ko affaire yi.
Waaw, mais noonu la demee. Nun noo yéen ñoo bokk di liggéey. Yéen da ngeen war a jàppale, nun tamit nu jàppale leen. Xam nga, nun buñ ñu xamee ginnaaw Yàlla, yéen ñoo yéen a tax ñu xam leen. Te tamit damay lancer benn appel: Biddéew bu Tëngéej bii, gars yi nañ ko jël mu bëre. Biddéew, gars yi dañ ko war a jël mu bëre. Promoteur bu ko tëggal combat dinañ jënd cinq bulo gi bee moom mu bëre. Waaw, am na ñu pare pour jënd ko. Gars yi nañ ko jël mu bëre. Kii day entraîner rek te gars yi duñ ko jël, loolu du yoon. Barka alxuraan. Am na ñaata? Am na huit combat.
Boy Casa laa mujjee daan le 12 février. Jour combat Bombardier Tapha Tine. Waaw, moom laa daan. R5 laa waroon bëreel, R5 daw. Waaw, moo daw combat bi, ñu jox ko. Waaw, mu jàmm gën, ñu jox ko Boy Casa. Boy Casa ma jël ko daan ko. Mais R5 ki ko daan sax soxla naa ko, laay pitaar laay kii. Laay bilisilin. Laay bilisilin, soxla naa la yow mi daan R5. Gars yi ñoo ko teree neex. Bu paree pare naa. Waaw, pare naa waaw. Ak Mamadi Ndiaye incha Allah. Waaw, Mamadi Ndiaye tamit bu bëggee na ñëw.
Am na solo, mën ngaa tàggatoo.
Waaw, santaat Yàlla bu baax. Santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw. Di sant sama gaay yëpp. Di sant waa Touba Guy gi bu baax. Waa Touba Guy gi amu seen fay. Képp kuy sonn si mbëri rek maa lay sant bu baax. Waaw, di wax autorité yi ñu jàppale ñu. Waaw, autorité yi ne ñu jàppale, xam nga, jëndal ñu ay bloc, bu ko defee booy mën a dem stade. Ñun ay bloc yi bee rek la ñuy jooy, jooy nu leneen, comprendre nga? Loolu rek la ñuy jooy, ay bloc yi bee. Te Yàlla nañ Yàlla suturaal ñi ñu war a dimbali, Yàlla nañ seen borom may dooley poos ba ñu dimbali ñu, incha Allah rabbi. Sant di la sant yow tamit bu baax, kontaan si yow. Sant waa Teungueth FC, Babacar Ndiaye, Babacar Ndiaye tamit maa ngi koy sant bu baax. Seydina maa ngi koy sant, Badou Dia, Papi, comprendre nga? Waa ale Rio bi yëpp maa leen di sant bu baax. Waaw, di sant waa Jokkul bu baax a baax a baax. Waaw, di sant waa Ndiayeen, aw ma seen fay tamit, maa leen di sant bu baax. Waa Ndiayeen maa leen di sant bu baax. Xam nga, di wax Sénégal Yàlla na ko Yàlla may Coupe d'Afrique bi ñu feete ko, incha Allahu rabbi. Sénégal kii gañ, incha Allahu rabbi, Coupe d'Afrique bi, waaw.
Gis ngeen mbokk yi, am na solo. Di leen jox dig daje beneen yoon ci ETD Média. Jaa ngeen jëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.